Am na ca. Ndax la tax kenn bëggatu faa takk soxna, bëggoon jàmm taxoon na ñu jël xàq yépp jox ko jigéen. Ba su sa loxo jógee nga ne dama koy pes sax, te la Alxuraan digaloon na ko jullit. Fas wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna. As pes su ndaw soo xam ne day xam ne kii mu ko séqal kat góor la te ragalu dara. Waaye dañ ne bu loxo jógee moom ca foofa, nangami ati kaso la, la nga doon liggéey dañ ko koy jox ba mu soog ko, te dootoo takk soxna te jubóowu ca. Loolu jën jigéen moo ciy juboo? Ñoom ñi nga xam ne dañoo bañ a bokk ba ne wujju sax boo koy tudd say tuñ du daje, kon waruñoo daje, warut a am. Kon bis yi su ñëwee, kenn ku nekk war naa waxtaan ak waa këram, xam ne ay nax dong la, du dara. Ndax góor ak jigéen ñoo fi wàccandoo, te Yàlla, jaamu Yàlla gi mu santaane, góor ak jigéen la ci yemale képp. Li feeg mi ngi doon santaane suñu Borom: man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum, ñoom ñëpp, bi axsani ma kaanu yamaluun. Inna al muslimina wal muslimat, ba agsi ci aadda Allahu lahum, ñoom ñëpp, magfiratan wa ajran azima. Waaye nag daf ne góor mooy jiitu, jigéen topp ca, topp ndigalam. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Ba tax bu ñuy miraas, ñu jël ñaari cër jox ko jigéen, jox ko góor, astaghfirullah, fa li dakari mithlu xasil unsayayn. Ndax lan? Góor la Yàlla yan mu war a taxawu jigéen, mu war a taxawu jigéen. Moo tax suñu mag, Yàlla Yàlla fay ñoom ñëpp, bu mas jigéen masaan di dem kër, danañ ko yëgloo boppam moom jigéen, ba mu xam fa mu jëm mooy fan. Dañ ko naan: foofee nga jëm, soo demee na nga fa seey, bu fa jógee te di ñëw fii. Loolu jigéen ñëpp gëm nañ ne ku sëy buy demaat seen kër ga mu jóge woon, ndeyam ak baayam dëkk fa, danaan ma dem te dikk. Su fay jógee di leen tàgg, danaan maa ngi ñibbi, bokkutuma ci yéen. Waaye dañ naan góor gi, kii ñu lay jox, bëgg nañ ko ko suturaal, ndax guddi lañ la koy jox, ba noppi dañ koo muur dolli ci. Mel na mag ne jigéen ju baax day defar boroom këram, au lieu kon boroom këram di ko defar, ñu di ko dénk boroom këram, waaye moom moo war a defar boroom këram. Ñu ne ndax lan? Mu ne jigéen balaa baax dëgg-dëgg day mën a laaj te mën a tooñ. Su mënee laaj lool, bu ko góor ga bëggee lool, dana ko jox jom, ba saa su ko laajee mu am lu mu ko jox, ndax day liggéey. Waaye su mënee tooñ it, dana dem ba defal ko ci jikko, ndax ab jégalekat lay mujj soppaliku, di jégale, di jégale, bay jégal waa mbedd mi, bay jégal waa dëkk bi, ba ku ko tooñ ci àdduna bépp mu jégal la. Kon mag ñi bàyyi nañ fi loo xam ne soxlawuñ ñu di ñu indil yeneeni xalaat ak yeneeni melokaan, ndax ñoom gis nañ seeni bëlloor. Seeni bëlloor mooy ñu jaar ci yëf yi jàll, mënoo ca ñee kenn. Waaye ñun gis nañ suñuy bëlloor, ñee ñu ci lool, ba tax ne dañ naan yàq gi bu mu yem ci ñun kenn, bu mu doon bokkuma ca, waaye na doon rek, du man dong. Mag ñi nag nee nañ ba tey du man dong, bokkuma ca ko gën. Moo tax ab jullit dafa war di bàyyi xel ci jamono bu nekk ana fu santaane suñu Borom jëm. Santaane suñu Borom fa mu jëm, lu dëkk ba sori sori, ku jaar ci yoon wi, da nga dem, yaa ngi ci aw yoon. Sa yéene mën na laa àggale, wala ku la gën a gaaw dox dab la, yóbbaale la, ku la ëpp doole fab la, wala mu aar la ba ngay àgg ci jàmm. Waaye nag, boo waxee ñu ne la jullit laa, man je suis musulman pratiquant. Lu leen wutale jullit bu koy jëfe ak jullit bu ko dul jëfe, lu leen wutale, ku ko xam? Moo tax lislaam ne woon, si Alxuraan ne woon: yaa ayyuha llazina amanu udxulu fi silmi kaffatan. Diine lépp la ñuy jël, amul jullit laa rek ak jullit buy jëfe sama jullit laa, déedéet. Te moo ne bokk yi ñii waay ñiy kaasal jigéen ñi ñépp ne dañ leen di yee, koo ci gis far du niru jigéen sax, far góor lay niroon, ndax néew na ci ñoom ñuy musóoru.
Ay dumbuli keleng la ñuy lettu, liir nañoo liir ba seen bët yi yàqu, ay weer la ñuy takk, ñi mu ñoo lekk ndax nañ ko lekk da ngay am njariñ, am yaram. Ay tay break lañ koy wax, tay break mooy ko wax jigéen ju sew ruuj, te ñooñu limale wuñu woon jigéen ju sew nag, wax dëgg Yàlla ci suñu taar, suñu taarub jigéen. Waaye jigéen ju ne ñarang mel ni poto poto bi def boppam neen naan day dimbale jigéen ñi, kooko jigéen ñi dañ ko war a dimbale, du misaal. Waaye góor goo xam ne it day joxe misaal naan góor ñi ni lañu war a def, naa lañu war a def, te amul soxna, amul ay doom, kooku mënut a jàngale nu ñuy war a ñu yore soxna ak jigéen ak nu ñuy yore kër.